Ndax su dul dëgg aw fen la, fen itam am na ay sart. Mu ne ko itam maa ngi lay moytandikuloo maanaam ngay rëy rëylu. Jigéen ñi itam loolu dina leen faral di dal, ndax jigéen dana rëy ba àgg ci ñu baree bari seen turu jëkkër sax duñ ca nara, duñ ca nangoo aw. Suñ ko dee woo yow mi laay waxal ak kaay wuyoog, maanaam di ko wetam ñaamu, loolu lépp ak rëy la. Ndax boo ñëwee taxaw ne ko sëriñ bi, wala maanaam nga wax ko ci tur wa nga ko mën a xamee, wooye ko te tur woowa di tur woo xamante ne ni itam mën nga koo wooye, du doon ak sàllu ci yow, tur boobu ci wooye itam dana la wuyu. Waaye ñëw taxaw naan ko yow mi laay waxal ak dama laa soxla kaay ak loolu lépp wóorul, maanaam awal ca tur wa rek bu fekkente ne bëgg nga ak rëy sori la. Mu ne ko itam maa ngi lay dénk na nga saxal ak noppi, maa ngi lay dénk itam la ma la dénkoon ci njëlbéen nga saxal ak muñ muñ lu. Mu ne ko wattanibil kasiba wa riyaa wal xujba wa sumata wal buxdaa. Mu ne ko maa ngi lay dénk nga moytandiku fen, maa ngi lay dénk nga moytandiku njistal. Lan mooy fen? Sëriñ Tuuba waxoon na ne fen day ñoddi nit ki jëme ko ci ak caay-caay, ak caay-caay day ñoddi nit ki jëme ko sawara. Te waa ji bu doonee ab fen, ab fenkat day mujj Yàlla sunu boroom daf koy bind maanaam ca ña nga xamante ne nii mooy ñoo yor garaatu maanaam kisaab muy fenaakon ya, nga xam ne danañ dem ba àgg ci lépp lu ñu waxati Yàlla sunu boroom du gërëm loolo. Mu ne ko na nga moytu njistal. Mu ne ko lan mooy njistal? Mu ne ko njistal de mooy jëf joo xamante ni Yàlla rekk ko war a tax a jóg, nga jëf ko ngir bëgg ca maanaam taggu nit ñi wala nit ñi yëg ko. Nee na ko loolu mooy njistal. Mu ne ko itam maa ngi lay moytandikuloo li ñuy wax aaw. Aaw mooy lan? Nga jàpp nit màggal ko, di ko màggal, wala jëmm ji maanaam di jëf, di jëf jëf ju bari, bu mu yàgg mu yaakaar ne moom mii kat moo féete kaw kudul moom. Nee na ko loolu mooy aaw, ndax léegi dangaa jëf bu yàgg nga jëf yéem sa jëf, jëf joojee nga yéem nag Yàlla sunu borom daal di koy bàyyeeg yow, ndax bu ko Yàlla sunu borom bàyyeeg yow dana la amalati benn njariñ. Bu boobaa moom sëñ bi jëf ja da daal di neen. Mu ne ko itam maa ngi lay aaye mu ndéggital, maa ngi lay aaye bañante. Mu wax ko ne ko itam wa asbiti sidqa ma al ixlaasi wa nusaaj tasfari bil ixtisaasi. Mu ne ko maa ngi lay dénk na nga saxal ak dëggal akuk sellal, maa ngi lay dénk na nga saxal ak laaye biire. Nee na loolu de soo ko defee yow soxna si da nga am ay jagle sa diggante ak Yàlla sa borom, da nga am ay jagle fii ci àdduna, da nga am ay jagle alaaxira. Mu ne ko wala tarumi taa'ata Allahi bila taa'ati zawjiki attaqiyi sil ula. Mu ne ko yow soxna si nag maa ngi ñëw di la dénk, nee na bul sàkkoo topp Yàlla mukk yow soxna si ci lu dul maanaam ngay topp sa jëkkër ji nga xam ne ju ragal Yàlla la. Loolu Sëñ Tuubaa wax de, bila taa'ati zawjika attaqi sil ula. Jëkkër ji nga xam ne ju ragal Yàlla la, di la digal li Yàlla digal, di la tere li la Yàlla teral, di la tere li la Yàlla tere. Nee na kooku day fekkente ne mooy sa jëkkër, nee na buy sàkkoo topp Yàlla mukk ci lu dul maanaam ak maanaam looy safaanoog moom. Naal booy topp Yàlla na nga topp Yàlla ci moom sa jëkkër jooji. Mu ne ko wal taalimi anna jihaata niswati fi taati al aswaaji duna miryati. Mu ne ko na nga xam ne yow soxna si jihaatu jigéen day, farlu jigéen day, nee na moo jigéen jëla gën a jihaat, jëla gën a farlu, mooy jëla gën a topp jëkkëram, njëg ndigalal jëkkëram. Nee na ko wax ji itam benn werante amu ci. Mu wax ne ko wa haysuma zawji radi an zawjatihi radiya anha rabbuha bi nicmatihi. Mu ne ko jëmm ji waxtu woo xamante ne soxna si jëkkëram gërëm na ko, muy jëkkër ji ragal Yàlla, saa yu ko gërëmee rek nee na Yàlla sunu boroom dana ko gërëm te dana ko jox ay xéewal. Mu wax ko ne ko amma isa lam yarda anha abada fa laysa yarda Allahu anha sarmada. Mu ne ko nag na nga xam ne jigéen day waxtu woo xam ne boroom këram bi ragal Yàlla gërëmu ko, nee na na nga xam ne jigéen jooju itam Yàlla sunu boroom du ko gërëm. Mu ne ko wal taalimi bi anna kulla ma sadar li xayri wajhi zil jalali fa hadar. Mu ne ko na nga xam ne lépp loo xam ne feeñ na ak lu mu mën a doon, nee na ko lu dul jëmmi Yàlla, nee na loola lu mu mën a doon ak neen la. Li mu ci bëgg a wax rek mooy Kon li leen Yàlla digal na ngeen koy def, bu leen ci am genn complexe, bu leen ci rus, bu leen ci def leneen. Li leen di Yàlla tere itam na ngeen koy bàyyi, bu leen ci am genn complexe, bu leen ci kenn mën a dugal. Kon Serigne Touba ci maanaam kaddu yu gàtt yi, lii la dénk mbooloo mi, lii la dénk benn mag bu góor bu nekkoon fi moom, lii la dénk benn jigéen boo xamante ni bu ko sàkk woon mu dénk ko, lii la ko dénk. Kon nag ñu bàyyi bokk yi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoo yore waxtaan wi, ñoom nag ñu jéem a leeral li nga xam ne mooy jikko yooyu ak melokaan yooyu, naka la ko Serigne Touba daan jëfandikoo moom ci boppam, ak naka la ko daan gën a tasaare ci taalibe yi, rawatina ci maanaam barab ba nga xamante ne fa lañ dëkk muy Sénégal. Ñu seet itam Serigne Touba ndénkaan li nga xam ne moom la dénkoon jigéen ji, ndax jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ jamonoon teel ci jamono ji, ndax jigéen ñooñu yor nañ melokaan wala ñu ngi jëfandikoo ndénkaan li nga xam ne moom la Serigne Touba dénkoon soxna sa wala déet.